Xelu ñu bari. Maintenant, après, on peut jouer sous l'influence, on peut faire parler la communication, mën nañu essayer même à la limite de tourner les têtes, mais moi j'attendrai d'avoir les réponses qu'il faut, parce que vraiment, en termes de crédibilité, damay gën a gëm peut-être benn Aminata Touré que benn Jérôme Bandiaky boo xam ne naam xaw ma ko, mais xam naa ne deram rafetul, setul par rapport ak li ñu koy tuumaal lépp. Te ba léegi nii damay toog di xaar la confirmation de ces faits, ndax réellement moom moo ko defam déet.
Ngoné, ci liñ ko tudd rek moom Aminata Touré, ci lii doy na pour mu yëkkati ay kàddu leeral.
Man dama yaakaar ne pour man jaru ko, parce que bu ko yoon soxlaa dina ko woo. Amu fi immunité parlementaire boo xam ne dañu naan dañuy dem assemblée pour yëkkati ko wala dañuy def benn procédure pour mu ñëw uyu si. Tey Jérôme, ku ko neex mën na ko tudd, moom la ñu téye, il faut mu ut moyen de défense ak li tegu ci kawam yépp mun nekk lu oyof ak moom bu ko oyofalee sax nekk lu oyof, parce que tey bu fekkee dañu ne yow fa nga dëkk patrimoine bâti moo ko moom, am ay fonctionnaires yoo xam ci état la ñu liggéey, amuñu terrain, amuñu kër, amuñu sax ku leen fayal appartement, yow nga dëkk fa, war nga leeral ban lan nga mën a defal état tey ba ñu jox la loolu. Passeport diplomatique, ban diplomate nga? Ànd ak un diplomate, ça pas dire que yow diplomate nga. Ànd ak ministre mu am passeport diplomatique taxul yow nga am passeport diplomatique. Donc passeport diplomatique déjà bu mu am, fan la ko jëlee? Arme bu mu yore, am na ñu fi yore sécurité ay personnalité, yow ñu arme yi mu yore woon. Donc wax na mën a wax provenance arme boobu fan la jógee. Tudd nañ ko ci wàllum dàmbooj.
Waaye
Moom moo ko identifié ne xàmmee na ko ndax watee fam ba tey kenn waxu ci. Bu ñu nekkoon jamono bu normal boobu, moom du defaat 3 fan ci tali bi. Parce que déjà même bu fekkee ne présumé deful, identifié nañ ko, wax nañ ne kii gis naa ko, topp na ma, bëgg ma rey. Amul ku ci def enquête. Woowuñu Dame Mbodj, woowuñu ko moom. Ba leneen ñëw ñu téye ko, jàpp ko. Buñ ko jàppee, dañ ko yóbbu def perquisition kër Farba Ngom.
Waaye
Est-ce que woo nañu Farba Ngom? Mi ngi profité naan kenn laaju ma ci Jérôme Bandiaky, kenn laaju ma, parce que loolu nekkagul moment bi. Xam nga fii tempo tempo la, one by one. Nekkul ne tey yow tey mën nga def dara tey, ñu woo la laaj la ci leneen lee soxlaaguñ ko, lañ ca soxla buñ ko soxlawee nañ la woo ne la kaay lii ak lii loo ci xam.
Dañu lay mandat de dépôt sax, nga nekk kaso, ñu jëlee fa pour beneen affaire, déglu la ci.
Daal di jël dossier boole sax. Yenn saa yi nga gis ñu jël Jël dossier bee, jël dossier bi boole ko, daal di ne dañoo def jonction des dossiers, n'est-ce pas?
Jonction.
Donc ay laaj nañ ko ci lii, laaj nañ ko loolu, là c'est pas le débat. Bu tuddee Mimi Touré, parce que liggéeyal na Mimi Touré, liggéeyal na keneen ak keneen ak keneen, la moo tax mu taamu ci Mimi Touré, loolu moo ko xam. Ndax ña mu doon liggéeyal ñëpp, Mimi Touré dong moo ci ñëw nekk ci gouvernement bu bees bi, loolu moo ko xam. Waaye tey Mimi Touré bu ko yoon soxlawee ne ko yow kat kaay, Jérôme mii nee na lii ak lii ak lii, yoon da koy woo mu dem wuy ji. Amul kenn kuy taxaw ne ko doo dem wuy ji, te moom tam du taxaw ne du ma dem wuy ji. Bu ko yoon soxlawee dina ko wuy ji. Dossier bi mi ngi instruction. Képp kuñ ci tudd wala képp ku ci yoon soxla, mu gis na lii pour manifestation de la vérité la, dina la woo ne la kaay, lii ak lii loo ci xam. Xam nga nag Jérôme ni ñu ko tuddee dafa bari, du lii rek. Te li ñu ko jàppee lii rek gum la. Toppee guñ ko yeneen ni mbir. Wax nañ fi ay recrutement nervi. Man li ma jàpp mooy ki recruter nervi, ci ko santaane mu recruter nervi, fi ñu ko recruter, ka ko andi, ñëpp dañoo war a teg leen ci yoon, parce que li jot a am yépp ñoom la. Am na yenn yoo xam du police du gendarmerie la, ay nit ñoom la ñu jël, ñu jël rôle police, jël bu gendarmerie, ne ñoom ñooy assurer maintien de l'ordre ci dëkk boo xam ne nekkuñu ci guerre. Ay mbir moo fi amoon, ñoom ñu andi seen loi bopp. Léegi ñu doon recruter ay nervi, anañu? Man li ma jàpp mooy képp kuñ ci mën a tudd, moo xam ca gouvernement bee nga nekkoon, moo xam dangaa daw làqu su nekk ci gouvernement bi, moo xam da nga nekk ci tànk ñëw ànd ak ñoom, yoon daf lay oo, ñëpp xam ne yoon oo na la, lu yoon laaj ñu def ko, mbir mi jeex. Amul kenn koo xam ne dafa nekk au-dessus de la loi, amul kenn ku intouchable ci fii. Loolu mooy wax ci. Waaye laaj nañ ma leew ak laaj nañ ma lii, yooyu yëpp jaru ko. Affaire de manipulation yi moom, wax dëgg Yàlla, léegi xale yi seen mind set na.
Nga jeex. Ngoné, damay taxaw ak benn, xam naa ni cas boobu mu ngi la fekk ci affaire bi nga nekk en pleine lune de miel, waaye xam naa ni yaa ngi ko doon suivre. Maa ngi nuyu waale Bassirou Mané.
Ah, yooyu yi ngay wax nii neex na de.
Muy pôle judiciaire financier bi ba tey ci liggéeyam, perquisition yoo xam def nañ ko kër Tabaski Ngom. Ñu wax ne am na ay réquisition yoo xam te yónnee nañ ko waa CENTIF, yónnee ko waa banque conservation foncière, yónnee nañ leen ko direction des transports. Ñu ne y a une forte probabilité, lu mën a nekk la juge d'instruction bi sollicité Li nga xam te ne mooy audition au fond parti nga xam ñu ngi ci tudd, dem sax ba sàkku lever immunité parlementaire député Moustapha Diop.
Bu ko laajee, dañu war a lever immunité parlementaire am ngir mbir mi leer, parce que moom dañ ko tudd, mu am yeneen audio yoo xam ne ndaw si nga xam ne tey téye nañ ko bay def perquisition ci këram, moom moo ko ci Fii mami toog laa toog ne la man li mu mënu comprendre mooy ndaw si moom mooy kan ba mën a yëkkati koppar gu doy noonu di ko leble, ndax nattu trésor la yoroon wala xaalis bi ñu ko doon dénk la wala héritage boppam la, parce que xaalis bu toll noonu man gisuma nga mun ko jël di ko lebal nit ak nit ki nu munti toll.
audio.
Ma ne la bu ñu lijjantee bor bi nga xam daf ko amee ba pare, nañu lijjanti xaalis ba fan la jógee. Foofu tey li am ba ñuy def ay mandat de perquisition, di perquisition këram, di wax waxi terrain, di wax waxi leneen. Man xam nga lu ma jàpp ci ñoom, ndaw si dañuy respecter présomption d'innocence am ba tey, waaye man dama jàpp ne lii dafa am benn lobby boo xam da cee lalu, te moom mii daa feeñ, ñeneen ak ñeneen feeñ. Maa ngi la koy wax sànq ne la directeur boobee nga xam ne fay na 90 millions pour échapper à la prison. Man maa ngi bëgg gis tiit nag ci Sénégal, comme léegi mën ngaa sàcc lu neex pour ragal tëddi kaso, nga yëkkati ca la nga sàccoon coof ci dugal caution. Bu fekkee dafa am caution bu ñu dugal tam léegi pour bañ a tëddi kaso tam, dañ ñu koy leeral, parce que man boog peut-être que ne sama xam-xam àggagul foofu. Mais li ma jàpp mooy ñii dañoo foogoon ne alalu askan alal bi ñu jël leen ko dénk leen ko, dañu foogoon seen doonu bàyyi la. Bu leen neexee tibb maye, bu leen neexee tibb sànni, parce que mënuma concevoir yow ci li nga xam ne jotagum na am. Fii lañu fi génnee, moom moo fi génnee ay capture yoo xam ne tampon ba dañ cee signé, dañ ko signé ne Moustapha Diop ministre.
Mooy décharge.
Alors que boobee moom nekkatu woon ministre. Xam nga loolu rek lu ñu war a saytu la. Koppar gu dee noonu, nan nga ko mën a jëlee nga ne yow da nga koy jox nit, soi-disant ko dafay campagne, su paree la lay fay? Amoo ko, mënu ko liggéey, mënul nekk. Yoon nag teg na ko loxo. Li nga xam ne war na mi ngi koy def. Def nañu ay perquisition, am na lu ñu ci gis, am na lu ñu gisagul, te jàpp nañ sax à part Moustapha Diop am na ñeneen ñoo xam ne à tout moment mën ngaa dégg ne teg nañ leen loxo. Parce que du benn nit, du ñaari nit, ñoom ay lobby lañu. Ñoom seen biir duñ ko def détaillant, ay gros lañ, ay grossiste lañ. Léegi nag bu fekkee grossiste la moom, faaw nga kii tas affaire yi.
Déglu nga audio bi.
Tas saabu soble bi.
Ah, Tabaski Ngom fi mu koy envoyé kenn ci avocat yi, je pense que ci bi muy jeexal Bamba, maître Bamba Cissé lay wax.
Parce que maître Cissé la wax.
Waaw, foofu it ma nga cay
Ah, mais du Bamba doo nga sant Cissé de. Am na Babacar Cissé, am na Babacar Cissé ak yooyu. Na nga yem ci Cissé bi rek te bañ cee Bamba.
Baba, waaw. Foofu it mu ngi ci expliquer situation bi. Dam bay wax ni xam naa ni ku mel ni Moustapha Diop da koo marabouté.
Waaw, ah.
Raison la.
Loolu la wax de. Nee na dañ ko sëriñtu, maanaam la mu def, képp kuñ ko waxoon, en tout cas si ñu ko jegee, ne Tabaski moo def, tabu moo def lii, doo ko gëm. Parce que noonu la utiliser, expliquer na un peu fi mu jaar et tout, disant que ni waaye elle a beaucoup souffert te amul lu bëri par rapport ak li nga xamante ni la ñu koy tuumal. Parce que moom Tabaski la mu wax mooy amam amaana yem na ci benn Kia boo xamante ni ba mu koy jënd sax prêt la ko jëndee woon à 20 millions. Loolu moom moo ko wax. Li tax ma rappeler ce fait là, parce que tey je pense que gis nañu li nga xamante ni moo génn ci en tout cas enquête bi ak par rapport ak débat yi nga xamante jot nañ ko am. Mu mel ni bi ñu defee perquisition, dañu gis ci moom ay titres fonciers yoo xamante ni ay suuf yoo xamante ni amaana moom moo ko moom te.
Titre foncier ca Pikine.
Titre foncier.
Bàyyi ci zone bu aéroport Léopold Sédar Senghor. Ñaari terrain ca Mbomboy, ca Notto Diobass, ak benn parcelle boo xamante ne ca Sam Notaire la. Boo xamante ne benn projet de construction villa Ah, deux niveaux la ñu cay jëmmal jamono ji.
deux niveaux. Mu ngi noonu. Léegi te bu ñu gisee loolu nga xamante ni gis nañ ko en tout cas ci perquisition bi, de méngale ko ak li nga xamante ni wax na ko ci audio bi, dafa mel ni dafa am benn différence boo xamante ni am na, parce que ci audio bi elle a clairement dit que moom lenn kese la am, muy Kia boobu nga xamante ni par prêt la ko jëndee, te fi mu toll nii sax prêt moo ko sonal, ndaxte amul dara ci li nga xamante ni mu ngi ciy yëngu. Mu mel ni dafa am tey jii nii benn laxas boo xamante ni laxas bu am ci histoire bi. D'ailleurs mu ngi wax ni moom elle est, voilà, elle est de Pastef. Je pense que déglu ngeen loolu.